Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey jëmm ju yéeme la ñu fekk si, jëmm ju doy waar, muy soxna Seynabou. Mbokk yi, ci kii laa mas a déggee ku taxaw ne man 24 façon seet laa yor. Kon yaakaar naa kii war naa mën a gis lii xew ci réew mi diggante Ousmane Sonko ak plainte yi, parce que amaat na beneen alkaati boo xamante ni Casamance la dëkk, porté waat na plainte Ousmane Sonko. Danañ ko ci laaj lan moo xew ginnaaw Mame Mbaye Niang. Lamb ji Tapha Tine Bombardier, ndax dañuy dóorante ba kenn tëdd wala kenn ki day mbas moromam mu rëpp? Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, dañuy waxtaanee li xew ci dëkk bi, parce que Sénégal actuellement am na góom boo xamante ni faaw ñu faj ko, sinon lépp ci jeunesse bi danañ faatu. Borom xam-xam la ñu fekk si, kilifa la ñu fekk si, waaye jàmbaar la ñu fekk si. Soxna Seynabou, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Soxna si, ñoo
Askan bi, salaamaaleykum mbooloo bi. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm yéen ñi ma fekk si, di ñaanal Sénégal, di nuyu sama mbokk waa Tiwaawan, di nuyu sama yaay, sama pël bu rafet bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ak sutura ak teraanga ci dëkk bi.
Soxna Seynabou, tey lenn jaaxal na Sénégalais yi. Sénégal koo laaj daf na laan soxna Seynabou dafa mën a seet, mais façon seet yi ngay seetee, c'est la première fois ñu dégg nit koo xamante ni nombre bu toll nii lay seetee. Da ngay dégg kii ne la man damay seet ci kurus, waaye damay seet ci ndox. Am ko la wax ne la man damay seet ci suuf, kii ne la damay ramle, mais 24 façon seet yooyu tamit bëgg naa nga détaillé ma ko, andi ci ay leeral.
Waaw soxna Seynabou, loolu nit ñi lay jaaxal, waaye ñi ko xam du leen jaaxal, ndax soxna Seynabou surtout Youssou Gueye la. Moom la maamam duggoon ci géej gi pendant 8 ans, dugg ak ay génn ak ay jabaru jinneem. Seet nekk ci suñu deret, xale bi gën a ndaw bu téyee sa loxo nga waaru. Soxna Seynabou day seet ci loxo, day seet ci suuf, day seet ci ndox, day seet ci butéel, day seet ci fleur, day seet ci sa portable, day seet sa tànk boo ko teggee, sa mbaxana, sa xef, sa socc bi nga soccoo, sa carte, yëre bi nga summi, caleçon, lépp loo xam ne nit da ciy gis dama koy def. Bu weddi amee ngeen def en direct ma maye ko. Seetal nit ki ba tuddal ko turu yaayam, seetal nit ki ba wax ko li mu añee, wax ko li ñëwagul. Man soxna Seynabou maa koy def, bu ma gisul nit ki fay ko xaalisam.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ba bokkoo ci seetkat yu jigéen yi làmbatu, am na seetkat yu jigéen yi dañuy làmbatu de.
Waaw, mooy li ma la wax rek, man sëtu Youssou Gueye bi, seet ci suñu deret la nekk.
La ilaha illallah.
Nee naa leen li may def yéen lay jaaxal, te kum ci jaaxal mën nañ def en direct, man ma maye seet juróom-ñaari nit ma maye seet.
Nga may seet.
Waaw, gratuite.
Diggante seet ak sarax bëgg naa nga dugg ci. Des fois nit ki ay mbiram tënku, nit ki ay mbiram tëju, te pourtant sarax ba koy saafara lu ndaw la, mais day taayal dem ci seetkat, seetkat ba gis ko wax ko saraxam, àddunaam daal di fay jaaree jakk. Diggante sarax ak seet.
Waaw, mën naa ne bakken de suñu borom moo ko yor, mais sarax day fànk sax faatu.
La ilaha illallah.
Waaw, li may wax rek, man mën nañ ma weddi, waaye man du ma weddi sama bopp, ndax xam naa ne sarax day fànk faatu. Des fois nit romb la ci mbedd jox la sarax nga gàntu ko, man du ma mer, mais damay kontaan, ndax sarax li muy fànk ci doomu aadama kenn xamul lu mu toll.
Dëgg la.
Waaw, sarax lu baax la ci doomu aadama te lu nit war a fonk la tamit. Waaw.
Soxna Seynabou, dinaa ñëw ci dëkk bi ni muy tàkkee, dëkk bi ni muy jekkee-jekkee, coow li nga gis benn marché tàkk wala xale yi jekki-jekki ruufu ak alkaati yi mel ne ay étranger yuy jotee. Lan moo xew actuellement dañ ci dugg, mais Yàlla tamit may na la ci wàllum faj. Tey bëgg naa ñu dugg ci xeeti maladie yi, andi ci yenn quelques maladies, seppi ko, leeral ko askan wi ak ana naka la ko soxna Seynabou di fajee ba mu wér.
Waaw, mën naa wax ne début at bi fii ba mois de juin nañu maytu oto yi, wala boo leen ciy dugg ngeen di léemu, ndax dañoo nekk ci mbirum lu garaaw a garaaw, muy mbirum accident. Waaw, surtout lu jëm ci wàllu ndaw yi ak ñi nga xam ne dañoo ëmb ak ñi nga xam ne dañooy waaj a am doom. Ñi nga xam ne ëmb yi ndaw yi daal, pour ñu bàyyi ci xel. Yëngu yëngu réew mi rek des na, parce que li ma gis nii jamono jii nii nañu maytu bu baax, bàyyi xel ci wàllum accident. Waaw.
Ak li jot a xew lépp.
Nañu maytu wàllum accident, ku ciy génn na nga léemu, parce que li ma wax rek, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy jóge te ci Yàlla la ñuy delluwaat.
Allahu akbar.
Waaw.
Ñu ñëw ci faj mi, xeeti jàngoro yi.
Waaw soxna Seynabou, balaa muy liggéeyal nit da koy xoolal, te ku mu xoolal ba ne la mën naa ko, ah mën naa ne assuré nga ndax dinaa la jàppale. Mais ku mu xoolal ba xam ne Yàlla naru leen boole it, dama naan la mënuma la faj. Waaw, loolu rek maa ngi ciy jéggalu ñu bari.
Comme ñiy seetaan sama vidéo, ndax ñu bëri dama leen di defaral wala ñu ñëw ci man, ma ne leen ay Yàlla boole wuñu. Ñu ne soxna Seynabou dafa ñàkk kersa. Mais ma gàntu la moo ma gënal ma jël loo xam ne nii du la neex wala du ma la ko delloo. Waaw, benn mu ngi noonu. Soxna Seynabou day faj jigéen ju taxaw ci nga xam ne nii wàllum doom. Ñëpp xam nañ ne doom dara la ci nit. Soxna Seynabou day faj ñi nga xam ne dañoo am problème mu tànk. Góor ñi nga xam ne dañuy am problème mu ngóora ba seen soxna jug di leen mooy, dama koy faj. Ñi nga xam ne dañuy liggéey ba deetu duñu gis li ñu liggéey, dama koy faj. Ñi nga xam ne jabet da leen a sonal lool, dama koy faj. Bu dee jegew ma. Waaw, dama koy faj. Ñi nga xam ne it wàllum am-am, dañuy def pochette magique. Yi nga xam ne dañuy ut ay pochette, wàllu muslaay, bayre, lépp loo xam ne ni ci wàllum ñaan la, bu ma la seetalee ba Yàlla def ñu déggoo, dama koy def.
Bëgg naa ñu taxaw tamit ci jàngoro joo xam ne tudd nga ko sànq, mooy alal. Alal ku ko ñàkk, feebar gënu koo garaaw. Nga ne ma tuur yi, tuur la yoo xamante ni man li may liggéey du loo xamante ni dama naan la làmbal fii wala defal lii. Yaa ciy teg sa bët, ku ma ci jëflanteel da nga am alal ba jàpp ne yow sa wërsëg dañ koy zoom. Loolu tamit bëgg naa nga gën cee xuus.
Waaw, man dama naan la li may waxaat rek, ñaan ci Yàlla la, mais Yàlla def na ci ñun ñaan. Waaw, am nañu rek li nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne dañuy dund ñu teg leen umute gu metti, ñu foog ne lii destin la wala lii Yàlla noonu la leen bindee, fekk nit ne ñoom ñoo leen ko teg wala noonu seen waajur. Loolu rek buñ ci seetee ba mën ci dara, amaana dina dañ. Te bu deñee di nga gis yokkute gu doy waar. Te ñun soxna Seynabou, ku ñu ñaanal gisoo, dañ lay delluwaat sa xaalis. Làmbaatuñu dara, waxuñu ko pour nit ñëw ci ñun. Defuñu vidéo pour soxla nit, non, dañuy wax li nekk. Waa kay, mu ngi noonu.
Acci kon numéro téléphone soxna Seynabou mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Tudd nga jàngoro ju garaaw sànq muy néew kattan. Bëri na jigéen ñoo xamante ni ñibbi nañ seen kër ndey yi te seen jëkkër dóoru leen, seen jëkkër xasu leen. Pourtant jëkkër jaa nga wàcc di joxe dépasse, di def la ca war, mais bu guddi jotee jëkkër ji buy xëpp ndox day teel a daanu. Néew kattan musiba weesoo ko.
Waaw, méttit na trop parce que añ ak reer kese taxul jigéen jóge kër ndeyam. Ñu bëri dañ koy wax xale yi tey yi. Mais feebar la bi nga xam ne bu njëkk ba da nga daan gis nit ku dund lu mat 80 ans wala lu ko ëpp di am sax doom. Mais léegi xale yu ndaw yi sax dañuy am feebar bu mel noonu. Ndaxte li ma la wax, rab da koy def, jinne da koy def, yàq-yàq da koy def. Loolu rek ñun dañ koy faj ci ay fan.
La ilaha illallah.
Waaw, bu dee loo judduwaalewul, dañ koy faj ci ay fan.
Rab dana tere sëy jigéen wala?
Waaw, rab da koy def. Jigéen ñu bari ñu ngi am problème mu rab, góor ñu bari ñu ngi koy am. Am na ci ñi nga xam ne rab da leen di yóbbee sax bu ñuy tëdd di foye seen bopp, te rab moo koy def. Waaw, ak ñi nga xam ne dañuy ëmb ay at lu ñu am doom, naan lan moo xew. Waaw, loolu yëpp rab dafa bon daal ci nit.
Allahu akbar.
Waaw.
Soxna Seyna, bëgg naa laa laaj, jigéen, du ma ne sax jigéen, mais Europe boo xoolee góor ña fa am këyit bëri na, mais gis naa faatu faatu yoo xamante ni bëri nañ ci territoire européen bi, daanaka amuñ këyit, ña nga fa rek, xam naa ci ñu bëri nag.
Maa ngi nuyu waa Europe, di nuyu képp koo xam ne nekkul Sénégal. Dama leen di jàppale it bu baax, xam nañ bu baax kan mooy soxna Seynabou. Te it sama vidéo bi ñu bëri buñ ko gisee dañuy kontaan ci man. Mais rek waa Europe, wàllum këyit, wàllum ñàkk ak di dund lu metti, ñu ci bëri mën nañ ma ko seedeel. Yàlla may na ma côté boobu bu baax. Ci kaw ma seetal leen rek ba mën ko. Malgré rek li ñuy dund, man dama leen di yërëm, parce que da ngay gis malgré li ñuy dund yëpp, terewul waa Sénégal di leen di jéem a nax, sëriñu sénégalais yi. Waaw, mais rek ah man de ku ma ci jokkanteel, incha Allah rabbi jàppalante dina am su dee mën naa ko.
Nan nga gisee ñaan Yàlla jamono ji, ku jug rek ne sëriñ laa, ku jug rek ne mën naa, mën naa? Loolu tamit yaakaar naa war ngeen ci andi ay leeral yu am solo.
Bari na ñu bari loolu la ñuy mbubboo, sëriñ laa, sëriñ laa, loo yor ñu lekk ko. Mais li may wax rek, am na yi nga xam ne day yàq sax yéen ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñoom, dañuy yàq seen réputation. Moo tax des fois ñoom ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew wala ñu ngi Sénégal, képp ki nga xam ne am na problème bu mel nii, na nga ko feeñal ci réseau yi. Moom nu mu feeñee woon ba yow nga gis ko, jox ko confiance, feeñal ko pour mu bañ ko def sa morom. Waaw, man loolu laa gis, waaw.
Soxna Seynabou, sànq waxtaane nañ benn mbir mu am solo, muy kaaraange. Dëkk bi toll na foo xamante ni ku aaruwul danañ la rey, dëggate la, jàll sa kaw, nekk ci leneen. Bëri na koo xamante ni génn na àdduna te pourtant ñàkk kaaraange rek moo ko yóbbee, ba mu fekkee ayu jàmbur jënd aywa ñu daal koy dëggatee jàll. Gis nañ politique bi fi xewoon mars, 14 personnes gaañu woon te ñàkk ci seen bakkan. Boo xoolee fan yi ci ginnaaw accident yi, kon jot na tamit ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy kaaraange gu dëgër. Ku bëgg kaaraange.
Waaw, nit du bàyyi boppam. Te nit du nax boppam. Da ngay xool boo nekkee ci jafe-jafe dëgg, takkandeer bi nga xam ne dalay topp sax des fois dalay bàyyi nga dem. Boo nekkee ci lëndëm, takkandeer sax du la topp. Kon boog nit da ngay defar sa yaram. Kaaraange lu ñu mën la. Kaaraange lu ñu mën a mën la, waa. Waaw, mu ngi noonu.
Mais loo ci joxe, takk wala naan wala sangu wala suuru?
Mënuma wax nit ki lii laa lay jox tànk ñun xoolaluñ la ba xam yow yaay kan. Ndax am na biddiw yi nga xam ne kenn mënu ko liggéeyal. Loolooy waral nit ki naan sëriñ bi mënul dara, fekk yow biddiw ba nga yor moo gën a foor basam.
Dëgg la.
Waaw, loolu la rek.
Su ma déggee sa wax, sëriñ bala moo dugg ci dara daal war na koo seet, seetantal ko.
War na ko seet, ndax des fois moom nit kiy ñëw ci yow moo lay gën a xam dara. Ndax nit kenn ku nekk ak sa biddiw bala Yàlla may. Waaw.
Soxna Seynabou, di nga liggéey nopp?
Lépp laay def, waaye balaa may liggéeyal nit dama lay xoolal ba gis ko. Damay noob, damay boole ay nit. Lépp laay def, bayre bu baax la ñu yor, macha Allah.
Yan xeeti nit ñoo gën a jafe nopp, jàpp ci gàllaaj li nga xamante mooy nopp?
Man rek wàllum noob day fekk yaay ak doom. Comme tey yow sa doom sori la, wan la ginnaaw, nga bëggoon mu ñëw. Loolu dama koy def. Jëkkër ju jabaram wan ginnaaw wala jabar ju jëkkëram wan ginnaaw. Loolu du yàgg.
Du yàgg.
Ci ay fan lay duire ma defal la ko. Ki nga xam ne jëkkëram dafa dem ba war a takk jabar, su ma ko yëgee man soxna Seynabou, takk boobu du am abanta. Waaw, mais rek du ma noob jàmbur ak liggéey bu bon boobu, waa.
Ay fokkat daal.
Man du ma def lu bon ak loo mënti yor. Boo naree ñëw ci man pour loolu, bul yegg si, ndax du ma ko def.
Ñu ne ganaar da daan naaw, cat a ko wàccee. Ku bëgg mucc ci cat?
Waaw, da ngay ñeme sarax. Ak nëbbatu. Waaw, ku bëgg a nëbbu ci sa cat da ngay ñeme sarax ak nëbbatu ak di gëstu sa bopp.
La ilaaha illallaah. Léegi nit ñi bu ñuy togg sax ñu ngi sinap.
Waaw, bari na te ñin ñaa ngi xaar ci mbedd bi di leen kar. Am na bët yi nga xam ne dañuy jàll, suñ la xoolee ba butit ba nga yor dañ koy gis.
Allahu akbar.
Waaw.
Soxna Seynabou, bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni mooy politique gu Sénégal. Nan nga gisee politique gu Sénégal? Seet na wala dafa salte?
Salte na trop ba nga xam ne sax duma ci bëgg di sori ak yow. Salte politique bi moom kenn mënatu kaa wax. Waaw, lu doy waar la daal.
La ilaaha illallah.
Waaw.
Combat yi nag, gis nga ren lamb yi taxaw na de. Nee nañ ñaar ñëpp doole ci lamb ji ñooy bëri, Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Bombardier.
Waaw, doy na waar trop. Man rek duma ci wax ndax Bombar sama mbër la, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok.
Waaw.
Kon combat boobu daal lañ ci maano.
Ci neutre, waaw.
Ñu ñëw nag waxtaanee li nga xamante ni moom mooy lenn ci lu am ci dëkk bi. Mooy wax nga ko sànq, bu ñu duggate ci oto yi nañuy léemu, mais am na gàllaaj yoo xam ne dégg naa bu ko nit ki takkee, bu duggoon ci oto, bu oto ba xalangu woon bëringu bëringu waat sax, moom day mucc.
Dëgg la, sooy génn da nga war a léemu ginnaaw boo jullee ba pare. Booy dugg ci oto tamit da nga war a léemu soo defaree sa yaram ba pare. Waaw, am na yaram yi nga xam ne buñ ko defaree lu mu metti metti dara du ko laal.
Allahu akbar.
Waaw, ndax Yàlla dafa maye daal.
Dafa maye. Soxna Seynabou, ndax bayre sangoo ko wala suuroo ko wala gens, ban moo ci gën?
Bayre dafa am ay façon, ñun dafa am ay catégorie yu ñu yor. Am na yi nga xam ne sangoo ko, am na yi nga xam ne suuloo ko, am na yi nga xam ndax ñun dañuy liggéeyal nit ba mu gis te des fois duñu gisanteeg moom.
Ah ok.
Waaw, ndax liggéey duñu benn. Dama lay liggéeyal ba nga gis ba sant ma gërëm ma te doo laal sama dara dara dara. Musoo maa gis, duma la gis, loolu dañ koy def.
Mais kon xanaa ay jinne nga yor?
Ay tuur la ñu yor.
Tuur.
Waaw, mais malgré tuur yi ñu yor duñu faat waxtu. Ay taalibe Cheikh lañu. Moom la ñu bëgg a doon bokk, waaw.
Mais yaa ngi rey ci tuur yi.
Rey ci tuur yi du ku nekk la ñuy reyal. Am na ñi nga xam ne boo leen rayalee dañuy dof ba faw dootuñu wér.
La ilaha illallah.
Waaw, ñun daal li ñu gën a soob moo ñu liggéeyal la ba nga gis ci lu sell daal, pas loo xam ne nii day ñàkk dagan, ndax ñun duñu def dara lu daganul.
Allahu akbar.
Waaw.
Soxna Seynabou di kilifa, di borom xam-xam, di koo xamante ni ku ragal Yàlla la te ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla la. Mbokk yi, accu numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Soxna Seynabou, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi. Am rek sama benn rakk bi nga xam ne ginnaaw ba ma sante sama yaay, maa ngi koy ñaanal moom Ibrahima. Nekk ki nga xam ne macha Allah du sax cëram may wax fii nii liggéeyam, parce que du liggéeyam moo tax ñu jóg fii. Mais day def faux plafond, nekkoon ku baax a baax a baax ci man. May wax rek nit ñi nañ ko seeti. Ku Yàlla may la ci wàllum liggéey. Rakk la ci man, ku yaru la, ku jub la. Képp ku sekk ak moom daal doo ko regretté. Te loxoom set na.
Macha Allah, man soxna Seynabou du ma waxantu.
Faux plafond lay def.
Faux plafond lay def. Xaaral ma joxe numéro pour ñi nga xam ne soxla nañ ko, ñu barkeelu ci, macha Allah.
Ñu leen di fàttali ne numéro boobu muy joxe noonu, numéro kii defar faux plafond bi la. Balaa nit ñi di jaawale di ko ca woo naan ko seetal ma, moom seetul, faux plafond lay defar, kii toog mooy seet.
Waaw, mu ngi noonu: 78. 115 78 encore 84.
78.
115 78 84.
Mooy numéro kii def plafond bi.
Plafond, sama rakk la. Macha Allah, ku mën lu muy def la.
Leer na.
Waa kay, jërëjëf.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi soxna Seynabou waxtaan tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu xam ne borom xam-xam la. 24 façon seet la yor di ciy seet. Dee leen seetlu seeni mbir yi. Nit a ngi xëy war a génn, am ko taxaw fee war koo xaañ, te xamul ne sarax bu ndaw rek bu ko defee, xeer woowu bu ñëwoon bu jub ko day moy wala day dem ba romb kay xaañaate soog a romb. Nit a ngi xëy di dox, oto war koo fël, te pourtant am na sarax boo xamante ni bu ko defee rek, oto ba dana ñëw ba romb, mu soog a romb, baa mu romb oto ba romb, baa oto ba ñëw ba koy bëgg a mbëkk daal di kuule moteur. Kon mbokk yi, dee leen seetlu. Aco numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.